Dalee nag jàmm ci Nassirou TV. May leen ma nopp ma wax leen li gal gi ab tey ëttub yéenekaay yu bëri xëy di ko waxtaanee, muy li nga xam ne si moom moo di ñaawteef yi nekk ci dëkk bi, di agression, viol, insécurité ci banlieue bi. Yéenekaay bii di Réew Mi Quotidien, Teral, Tribune, ñoom ñëpp nag xëyee di ko wax. Réew Mi Quotidien ubbi ci aw xëtam ne nag foofu le ca Pikine ginnaaw raay dañu faa rey benn sàcc boo xam ne si moom ak i moromam ñoom ñoo àndoon. Li ni mel nag àllarba la xew booru 5 heures du matin, ñu daal di dajji géttu jàmbur bi doon fa jéem a sàcc ab xar, tëral xar bi daal di koy rendi di ko fees. Si noonu nag la ñuy jàpp kenn ci ñoom, daal di koy takk, daal di koy dóor ba mu nooy. Moom sàcc boobee nag dafa mujjee ñàkk bakkanam. Police ma ngay def liggéeyam fi mu nekk nii, ubbi ci ab l'enquête. Foofu la ca Kaolack nangaan, benn soxna soo xamante ne si 57 ans la am, ñu fekk ko ci mbedd mi mu ñàkk bakkanam, muy miir mu doy waar. Yéene kaay bi di L'Observateur xuus ubbi aw xëtam, moom jagleel ko li nga xam ne si moom moo di njuuj njaaj ci faux document administratif ni daal fi mu nekk nii am na si ñoo xamante ne ab réseau bu yaatoo yaatoo lañ am, dañuy nag trafiqué li nga xam ne si moom moo di carte d'identité entre Sénégal ak Mauritanie. Ba tey muy wax ci dundu gu cher gi ak tabaski gi nga xamante ne ji mu fa la ñu jëm. Fi mu nekk ni nag xaar nekk na li nga xam ne si bu ñu xalaat mu yomb. Borom kër yi nag seen fi toogatu, ndax aliment bi nga xam ne si rek moom la ñuy xontee xar mi dafa cher, kenn du ko laal. Bés bi Le Jour ubbi aw bësam di ko feelu ñi foofu la ca Podor, lu toll ci 170 ci ay gàtt la ñu ñàkk ci lu toll ci weer. Tabaski 2022 du yomb, borom kër yëpp seen fiti toogatul. Yëral Enquête moom ñëw ci wàllub santé, wér ak wér gi yaram, di ñu wax rek ni fi mu nekk ni njiitu réew mi Macky Sall la mu bëgg rek mooy ñu def ab audit général jëmale ko ci wàllu formation publique ak privé, mën a tàggat li nga xam ne si rek ñoom ñoo di képp ku ci yëngu. Ndax li mu gis rek mooy jamono ji lii xew ci hôpital yi doy na waar, te nag dara waralu ko lu dul formation. Nañu jiital lekk formation, def ko ab priorité. Lii priorité kay docteur Marie Khémesse Ndiaye moo ko war a xam, ndax fi mu nekk nii nag mi ngi ne fang dang ca kaw. Walf Quotidien fësal nataalam, duppee ko Khémesse aux urgences. Le Quotidien di ko feelu yokk ci ne Marie Khémesse Ngom Ndiaye kay fi mu nekk nii njiitu réew mi Macky Sall yóbbu na ko urgence. Lii jot jot na gannaaw dee ay directive nag la ñu jàpp war koo tekk, war a fësal rek li nga xam ne si ñoom ñooy seen liggéey. Critique yéene kaay moom sa wet ga ubbi aw xëtam, ma jagleel ko li nga xam ne si rek moo di ay enquête yu xóot jëm ci jéey ji amoon foofu la ca Tiwaawan. Ni fi mu nekk nag Macky Sall ma ngi ciy bëgg bés bu nekk rek ab leeral. Li war a leer kay jëm ci wàllub inondation yii ak milliards yi nga xam ne si at mu jot ñu dugal ko ci. Yéenekaay bi di Sud Quotidien moo ñu ko xamal, xëyee ko di ko waxtaanee ni fi mu nekk ni nag ab plan d'urgence la waa Kër Massar tekk ngir mën a maytu li nga xam ne si rek moom moo di mbënn mi. Lu toll ci 11 milliards teg nañ ko ci table bi ngir mën a fàggandiku jëmale ko ci li nga xam ne si rek moom moo di ndox mu bëri mi nga xam ne day am ca Kër Massar. Ñoom nag ak luñ mënti def rek seen fi toogul, ndax bés bu nekk dañuy indoone di tëmb bay fee ci ndox mi. Source a xëy di waxtaanee CEM bi nga xam ne si rek dañu koo tabax yàggul dara, di CEM Sébigar, ñu samp ko ci 2 at dong daal di koy inauguré. Ndekete yoo bâtiment bi dafay waaj a màbb, am ay fissures yu ngand ngand ci mur bi. Abdou Fall nekk patron Kunta Fall entreprise, moom moo saytu li nga xam ne rek moom la di tabax boobee di CEM, di ñu xamal ne rek bâtiment boobee amul benn problème. Ñoom nag ñoom ñoo ko réceptionné, waaye dafa am ab faille ci cité bu mu nekk, zone bi mu nekk nag ak fañ ko tabaxee moo raw jam ñaajo. Na ñëpp jàpp ni lii du faute technique jëmale ko ci entreprise bi, ndax ñoom dañ koo yeesal, waaye lu ñu mën a jàpp rek mooy ab faille dong moom moo ci nekk. Ak lu mënti am, drame financier la, ndax Sébigar moom fi mu nekk nii lu toll ci 200 millions ci suñuy koppar moom moo ne vër naaw. Moom moo ne vër naaw ci air bi. Ki naaw ci air bi kay jël roppalaan njiitu réew mi Macky Sall dem ba Russe. Njiitu réew mi Macky Sall di njiitu Union africaine. Le Soleil loolu la xëy di ko waxtaanee ni fi mu nekk nag président Macky Sall ànd na ak Moussa Faki Mahamat def ab tukkib nemmeeku. Yëngu-yëngu yu bari lool ci sunu réew, ñu bari nag di def ay joxub ñaxtu di fësal li nga xam ne si moom moo leen naqari, rawatina nag opposition bi Yewwi Askan Wi. Niki suba nag la ñu waroon a amal seen ndaje foofu la ca Place de la Nation, waaye nag Préfet bu Ndakaaru dafa ka daal di dàq ba beneen yoon. Li ko waral rek mooy li nga xam ne si ñoom ñoo nekk ci waa écologie, ñoom ñoo fa war a teew suba. Manifestation boobu ñu annulé nag, ñoom Yewwi Askan Wi dañoo mer ba futu. Déthié Fall ci biir yéenekaay bi di xam ne leen nekk fi mu nekk nii kenn du leen teree marche. Li leen naqari kay mooy dinañ ko fësal bés bu nekk. Maire bu Thiès ma ngay fësal li ko naqari ci journal bi. Tënkub xibaar yi nag dañu koy jeexalee ak mbir mu doy waar. L'Observateur moo ñu ko xamal. Jongama si daal def ay témoignages ak ay révélation yu rëy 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 ni daal dundam dafa yàqu depuis ba ñu jëlee ay photom tas ko tasal jëmale ko ci réseaux sociaux yi. Moom ndaw si li ko naqari rek mooy ci àddunaama dootul baax ba ilaa yow mi diin, ndax nag dañoo jël ab photoom daal di koy publier ci benn site boo xam ne si rek pornographie lay tekk, di ay yëfu saay-saay, ay naka sudul noonu. Mu xëy rek daal di gis ñu wili pande ko, muy lu doy waar cëy Sénégal sunu gaal gile lu nekk leeg léegi nañu yaan Yàlla rek mu yebbi te bañ a këpp. Boo suba ak jàmm incha Allah ci Nassirou TV.